Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Yéen ñi seetaan Tektal TV, émission Tektal, di leen wax ne nag tey bette naa leen xéwal gu mag, bette naa leen bànneex bu mag, li naan dal ci kaañ wala kaañ dal ci yow. Maanaam ki doon soxla GP bi di la indil, ñu lay envoyé ci poste beeg DHL ak fu ne muy metti, ki nga soxla ci boppam mën ngaa jot ci boppam jëxërën nii. Émission bi jeex rek moo ngi Paris. Émission bi bu jeexee laa la wax de, boo ko woo mi ngi Paris. Balaa émission bi jeex sax àgg na. Loolu moom ay code la. Kooko di kan di ngeen ma wax jafe naa jot, mais léegi au lieu que jafe jot, mais war naa mën a yomb a gis. Déplacé wu leen, dina ñëw Belgique, dina ñëw France, Espagne, fu mu ci mën di doon daal. Numéro WhatsApp bii ma lay jox, farlu ci te bañ a tay taal sa oto wala nga dagg bi avion fekk si ko fi mu nekk bu gënee gaaw. Kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, Tektal à Paris. Cheikh Bara ngi Europe, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, bàyyi leen yitte yi ngeen ñëw fekk ko ci hôtel bi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission, àdduna wërngal këpp di la seetaan, waa diaspora bi soxla la, am kaañu dal ci yow, jafe woon a jot far ñu mën laa gis sax. Lii de moom xanaa mooy mu dàq mu ràkke luy nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ba pare.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi lay nuyu Alaaji Seex Taalif, di nuyu mboolem ñi nekk ci sa internet yëpp, di nuyu sénégalais yi nekk ci réew mi ak bitim réew, di nuyu Sëriñ Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mahtar Mbacké, di nuyu Soxna May, di wax rek émission bi sama émission bopp la, ndax mën naa wax ne fi la lépp doore. Comme fi la lépp doore nag, moom kenn mënu ko bàyyi ginnaaw, ndax ginnaaw Yàlla ci caméra yi la ma caméra njëkk a tiime ñuy wax, ci micro yi laa njëkk a téye micro tamit di wax ci lu mel nii. Kon ak lu mën a xew rek, barab la boo xam ne moom suma barab la. Noonu nga ko waxee nag, ñu ngi ci daanaka sax xaw tuut nga fekk ma dem. Mooy incha allahu taala buñ jógee fii ñu toog rek dañuy jëbali aéroport, daal di dem incha allah war a wàcc France.
dugg ci avion bi,
Xam naa dinañu guddee yegg si, waaye suba ci ajjuma ji di tombeek la 3 dinañ nekk France, ca Paris. Ñu ngi fay nekk vendredi, dinañ fa nekk samedi, dinañ fa nekk dimanche ba lundi.
Ci hôtel La Selle Saint Cloud Bougi Fall.
Waaw, Loolu moom xaw ma ko, buy ñëw daal ba yeboo nga woote ñu wax la hôtel bi. Xaw ma lan sel xaw ma nan.
La Selle Saint Cloud Bougi Fall.
Waaw. Waaw, non, loolu du hôtel de, koñ la, koñ.
Koñ bi ci boppam.
Waaw, foofu la. En tout cas daal Waaw, foofu daal ñu ngi fay nekk ba lundi ci guddi.
jàpp ko, waaw.
Su ko defee nag ñu dem ci yoon wi ñu tax a gën a jóg, mooy dem seeti sunu jëwriñ yi bopp Alxaaji Manir Ñang ca Belgique. Foofu tamit dañ fay def mardi, mercredi ba jeudi.
mardi, Mercredi ba jeudi.
Suñ fa jógee ma dem seeti suma xaritu reggaeman boo xamante ne suma xarit la, barki dem rek la jóge Sénégal seet si ma, di ak soxnaam di Louis San Louis, defe naa noonu la tudd, man tur bi moom One Love rek laa koy tudde, mu ne ma One Heart. Waaw, léegi nag moom sama waay la nag. Moom ñu dem foofu seeti ko Bruxelles incha allah ak Jaylaani Fofana.
Jaylaani Fofana.
Waaw, ci Jaylaani daay njëkk. Suñ noppee ànd ak Jaylaani dem Bruxelles. Jaylaani nag fi mu dëkk damaa taxut ma xam ko, waaye xam naa ne Jaylaani moom sénégalais bu siiw la foofu. Dinañ fa dem def fa moom tamit vendredi, samedi ba dimanche. Jàpp naa ko ba lundi incha allah. Bu mardi ñu dellu siwaat Paris pour incha allah, waaye directement aéroport ñëw Sénégal.
Ñëw Sénégal.
Waaw, xam naa daal jàpp naa ne loolu mooy yoon wi.
Loolu mooy yoon.
Waaw.
Mais bagage yu saf-sap yi day dem, lépp a ngi fi.
Waaw, xam nga nag ñun moom ay sëriñ lañ.
Waaw.
Damay wax ne bi ñuy jàng, bu ñu masaan Gis ñi ne doomi Sëriñ Mun Njaay Jaara la. Da ngay jël dara jox ma ne ma am ñaanal ma. Booba xale laa boo xam ne sama damay jàng mokkalaguma. Biñ fa jógee, bi ñuy nekk ci formation yi ñu jaar ci àdduna, diggante marché Ocass ak njàngum Masaalikul Jinaan ak ca atelier Balla Seck ak fanati sax, moom daal bari na fu ñu jaarale. Biñ jógee ci daara ji laata ñuy xaw a ximmaliku, yooyu yëpp rek nit ñi dañ ma fa daa fekk di jël weccat di ma jox. Surtout que dara réer ñu ne ma ñaanal ma mu feeñ. Sam papa daa mënoon a ñaan ci lu réer. Wala jox ma dara ne ma ñaanal ma, wala nit yoruk tàpp fekk ma fa ne ma ñaanal ma, sa papa damaa ñaanaloon ci tàpp ji. Ma ne ah, man xaw ma loolu de. Mu ne ñaanal ma rek, gëm naa sa barke baay.
Macha Allah.
Waaw, comme nag loolu noonu la demee ci ñun, ñu teel a xam ne lii mooy suñu wàll ci àdduna, ñu nekk ci. Loolu nag daf ñuy def fuñ mën a nekk rek moom ak ñaan danañ fa nekk.
Ak ñaan dina fa nekk.
Ndax duñ génn fii mukk nit karuma ne ma ñaanal ma.
Ñaan.
Souvent sax ma jël taxi, taximan bi bu ma wàccee jox ko fay gi, mu ne ma am jël ci wàññi ci dara ne ma am ñaanal ma, te xaw ma ko.
Ñaan.
Lu Yàlla def la rek.
Barke.
Nit gis la am ci yow yaakaar ne yow mii daal am nga loo mën ci sa digganteem ak boroomam. Noonu la demee. Yàlla xam na ne fan yële rek jël naa ab taxi indi ko ba ci buntu kër bi, may wàcc, ma daal di koy jox 6000 francs, mu rocc 2000 yi jox ma ne ma ñaanal ma. Ma ne ko danga maa xam? Mu ne ma déedéet, xaw ma la sax. Ma ne ko lu tax nga may ñaan loo? Mu ne ma daal depuis nga toog ci oto bi ba léegi moom maa yëg ne daal man nga dara ci samay mbir.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, billaahi wallaahi. Ma daal di loolu mat na fii heure bi daaw daanaka rek.
Macha Allah. Yow tamit borom kurus nga fu ne
Ma ne ko ah waa kon de baal ma ñaanal la ko, wàccal. Mu wàcc, ñu ñëw dugg ci biir kër gi, ma defal ko mu sangu, ma defal ko biteel bu mag ne ko yóbbul. Waaw, taximan boobu xëy na sax mu ngi ci biir gaañi léegi miin na, waaye noonu lañu Yàlla boolee.
Yàlla boole.
Waaw, daa mujj sax léegi moom mi ngi ci affaire gerte geek ci affaire chinois yeeg yooyu ci la nekk.
Gerte gi.
Waaw, waaye daal noonu la demee.
Avancé na daal.
Kon nag booy dem fu mel ne France, nit ñi xam la, yàgg laa dégg ngay wax ci ay ñaan, ay ndomba, ay tul, ay jaaro, ay sangat, ay hémorroïde, ay nangam. Ku la gis day riir ñëw. Boo ko yoruma ko da ngay tas yaakaaru nit ñi.
Da ngay tas yaakaaram.
Waaw, te nag man ñaan gi am na ci loo xam ne ci sama biir bopp la nekk.
Kon lépp Ci bopp bi xam naa ne
Waaw, lu mel ne faj aajo, comme tey nga am ay coow ne damaa bëgg wax ji fay.
Wax ji fay.
Lu mel ne nopp jigéen, lu mel ne comme ay bayre place, lu mel ne faj rab,
Nopp jigéen. Bayre place. Faj rab.
lu mel ne aajo daal, aajo. Damaa bëgg, damay xëccoo marché sàngam, damaa bëgg a gañe, damaa bokk ci club sàngam, bëgg ñu yëkkati ma, damaa bëgg contrat sàngam ñu signal ma ko nang yooyu.
Aajo daal. Nekkati dafa bëgg a doon député, dafa bëgg a doon maire, dafa bëgg a doon président.
Loolu moom voilà, loolu moom daggob xaatim la, xam aajo ji, dagg ko xaatim, toog zikar ko mu am.
Moom.
Xam sadaxa yi, sarax yi, ne ko defal lii, defal lii, toog day jékki-jékki rek woola ne la Yàlla faj na aajo ji. Loolu moom bu doon loolu dong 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 moom du ma sonn, parce que loolu moom su ma dënn la nekk.
Macha doo sonn. Macha Allah.
Xam-xamu chiffre la, xam-xamu mathématique la ci man. Fu ma nekk bu ma amee kayit mën naa ko teg, rëdd ko léegi teg ko. Bu ma neexoon moom mën na maa dem ba fu ma neex. Mais bu dee nag li jëm ci faj, comme nit kuy am ballottement, nga xam ne day def biir bi day kur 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 kur, wala boo lekkee rek muy def ngelaw, nga xam ne doo toog 5 minutes, maanaam mënoo téye njàpp, wala ngay def toog ay 2 jours 3 jours doo dem toilette, nga xam ne da ngay toog ay jours doo dem toilette, wala yaram buy tàng, wala ngay dëkk ci bopp bi metti foo toll, wala ngay am ay colandeer nii, wala ngay def fii muy tàng ci biir, ngay géex, estomac bi di am reflux gastrique, wala ngay am mauvaise haleine, wala say articulation di metti, wala muy dem bay tàng sa suufu tànk yi, wala ngay def doo am appétit sexuel, maanaam mën ngaa toog ay 15 jours yaak sa jabar doo ko bëgg a sëy, wala ngay def gis ta awra xam ne lii day dellu, wala nga am par exemple buy sëy problème mu kattanu taxawal ngay am, wala ngay sëy boo fa defee minute daal di yegg, wala doo ko yegg sax, am nañu ko mënta yegg.
Waaw. Waaw.
Loolu yépp moom mu nekk loo xam ne xam-xamu plante la. Maanaam il faut da ngay jël garab.
Plante.
Kooku moom gis naa ko doon wax naan damay faje hémorroïde ci alxuraan, ma ne ko ah, alxuraan de mën na lépp nag, waaye li ma yaakaar mooy alxuraan danaa la demal ci garab gi, garab gi faj la, waaye alxuraan directement di faj hémorroïde moom loolu moom yaakaaruma nga am ci ndam. Mu ne ma di sa diwoo ma ko wax, ma ne ko waa boo ci amee ndam, waa ji ma nga woon Corée, boo ci amee ndam nga woo ma wax ma ko.
Nga wax.
Defe naa ma yetta la tuddoon xaw ma, waaye daa mujj woo ma naan ma daal sëñ bi daal ndekk kii daal maanaam ma ne ko ah waaye yow daal man ne woon naa ne hémorroïde plante koy faj.
Tardel nga ko daal.
Waaw, léegi nag yooyu plante la, alxuraan a koy jàngale, ndax alxuraan da lay tegtal ca garab ga, garab ga boo demee nag xam tegtal yi daal koy jëfandikoo mu faj.
Plante. Mu faju.
Noonu la demee.
N'est-ce pas?
Waaye yooyu moom il faut dañuy yor plante. Mais yooyu moom bu soobee Yàlla danañ ko waajal.
Waajal ko.
Yii ma tudd yëpp ku ci am jafe-jafe, bu soobee sunu borom boo ñëwee danañ ko faj.
Ci hôtel.
Bu dee mbirum rab, kooku Yàlla boole nañ loolu sunu mbir la.
Seen
Maanaam fii ñu toog nii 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 nii, buñ amoon lu ñu bëgg a def ci affaire jinne ak wala rab, mën nañ ko def fi ñu toog.
Rab.
Loolu moom suñu mbir la moo xam ne waaw, suñu affaire la moo xam ne mi ngi ci ñun.
Macha allah. Jekku nga secret bi daal. Maa ngi gis nit ñi sangu rek.
Voilà. Bu dee mbirum fay wax, mbirum noob, bu dee mbirum not doomu aadama, bu dee ba mbirum par exemple kuy mooy Yàlla wala gone gu dëgër pop mu di mam wala ku bëgg a yilif njabootam, yooyu moom itam tabarkal la.
Fay coow. Macha allah.
Bu dee ci ñetti càngat yooyu may wax, muy sungufu ubbeeku, sungufu bayre, sungufu wërsëg, kooku càngaayal njare la.
Ubbeeku beru njare
Kooku it ñun amuñu ci xam-xamu di ko sensé. Niñ ko fekke woon lu ëpp 3000 at ci gannaaw ñi ngi koy jëfandikoo.
di ko sax noonu la demee.
Amul buur bu mës a falu Kajoor lu dul da ngay dem ci njare ñu sangat la.
Ñu sangal.
Amul buur bu mës a dem xare lu dul da ngay dem ci njare ñu waajal la. Ba ci sax contestant bi ngay àndal di guerre yi day am élément njare njare boo xam ne day ànd ak yow. Boo naroon a jóg mu ne la jógal waxtu sàngam. Waaw. Xare bi su ngeen ko fajaroo gañe ko, xare bi bu ngeen ko njollooroo yanañ ko, xare bi da ngeen koy rañaan, mooy da ngeen di jul añ ba noppi rek maanaam gont ko, bu ngeen demee rek da ngeen koy gañe.
Gont. Macha allah.
Loo noonu lay demee. Noonu la demee. Léegi bu ko defee sangaay yooyu dafa nekk sunguf su xonq.
Sunguf su xonq.
Sunguf su xonq si nag day nekk yoo xamante ne day dindi cat. Boo yoree yaram bu diis kan di diis da koy dindi. Day dàq ay rab, day dindi ab liggéey lu mu yàgg-yàgg ay kort ak yooyu yëpp boo dee sangoo sunguf su xonq si da koy dindi. Sunguf su weex dafay maye xaalis, day tax wërsëg yomb la. Wërsëg day dikkal bu baax a baax, maanaam boo solee sa dàll loo dox mu sotti, ñaareel loo yaakaar rek te am ci yéene Yàlla dana ko sottal. Ndax dafa bari nit ñoo xam ne tëju mooy tax suñ nee woon ne dañuy dem jëndi portable suba, bu subaa ñu ne marché ba daa am tàkk na wala am na waaja tukki na wala jabar ja dee na, duñ dem. Maanaam lu ñu bëgg a def rek day tas.
Nga am gàllankoor
Tëju day dem ba àgg ci soo doon liggéey ñi lay fay 1 million boo ko tëyee nii balaa weer wee xaaj moom di nga tëju bay laajaat moom di leb ak a ñaanaat ndax doo mënal sa bopp. Noonu la demee.
te lu tëj nit
Bari na beneen sunguf bu werte bi, xaaral ma ñëwal la ci luy tëj nit.
yow ci
Beneen sunguf bu werte bi day tax bayre jigéen.
waaw ci bay rek jigéen
Bayre maanaam nit ku la gis bëgg la wala nit dégg sa tur rek bëgg la, wala ay téléphone, ay télé, ay oto, ay montre, maanaam matériel daal dalay yomb.
matériel da lay yokk
Waaw, loolu mooy kii yooyu.
bu vert
Léegi nag ñetti cangat yooyu boo ko boolee mooy cangat yu kaamil la yoo xam ne boo ko dee laal moom mënoo ñàkk wërsëg, mënoo am ay tolof tolof ndax da ngay të, mënoo ñàkk bayre ndax nit ñi dañ lay sopp.
bay dan lay sopp.
Waaw, loolu nag moom itam incha allah dana bokk ci yi nga xam ne dañ koy indaale.
Muy góor ak jigéen parce que da ngaa tudd jigéen ñi topp la rek.
Góor ak jigéen, nit ku koy sang doo ñàkk bayre. Voilà, loolu bayre lii indi nag nga wax nit tëju. Waaw, loolu nag nit ñu bare.
Numéro bi 77 610 81 81, WhatsApp bi direct nga jot Cheikh Bara direct, ñu tegtal la fi mu nekk, nga fekk ko ci Paris wala ci Europe bu mu ci kii nga ñëw wala bu ñëw sa dëkk rek mu gën a yomb.
Waaw
Ngeen bàyyi xel nii émission bi kii rek wooteel mi ngi Paris, maa la wax loolu.
waaw, incha allah. Léegi lii tëj nit, loolu nag loolu xam-xam piir la Seex Taalib.
Tëj waaw, parce que am na ñoo xam ne li jàpp ne day tëj nit mooy Yàlla ci wàllum jigéen ni
Nit dana mooy di na am nañu mooy di mooy di mooy te dara du tëju, loolu tëjut jigéen.
te dara tëj.
Gis nga affaire mooy Yàlla. Ah, xam nga physiquement nii ci wàllu wërsëg da nga gis koo xam ne du mooy fenn, mënta am ñaari dërëm.
Waaw, moom tam
Gis koo xam ne du jóg ci jigéen ñi, du manqué dara. Dégg nga, loolu du problème. Ay affaire damay njaaloo, damay loolu Yàlla nga tooñ.
Yàlla nga tooñ.
Voilà, loolu moom Yàlla nga tooñ.
Mais lan moo waral day nit ki bu dëgërlee dem di jaamu ji Yàlla pour mel ne dafa soxla yërmande Yàlla, bu affaire am baaxee lu jëpp mu xaw a fàtte Yàlla tuuti ba nan ko bu tëjoo am ñoo xam day mel ne intérêt boobu lañ toppee Yàlla jaamu Yàlla ko.
Waa xam nga bàkkaar nag dana wàññi wërsëg. Mooy da lay jëlee ci li nga tax muy def loolu mooy bàkkaar lépp lu bon rek da koy xëcc andil la ko.
Da koy yokk.
Daa nag ñàkk daa bokk ci li bon, loolu beneen buntu la.
Mooy waaw.
Jaamu Yàlla dafay xëcc wërsëg parce que lépp lu baax lépp rek lépp comme li Sëñ Tuubaa ne woon faaraxtu iblisa wa jamial mafasid la sant rasulullahi wa jamial masalih, maanaam ànd ak iblis mboolem mafasid yëpp day ñëw.
Waaw.
Te ñàkk ak gàttu fan ak ñaaw ak ñàkk xorom yooyu yëpp dafa ànd ak iblis.
Waaye du caaginte ne da nga naan awma xaalis parce que dama doon moy, am naa xaalis parce que moyuma, loolu du noonu. Lii tëj doomu aadama nga xam ne dañ naan kii dafa tëju. Dafa am nit ki bis bu nekk, loolu nag yu baatine la yoo xam ne mbirum chiffre la.
Mbirum si.
Ilmu, maanaam ilmul xadat, maanaam chiffre. Parce que chiffre mooy àdduna. Chiffre mooy àdduna joo xamante ne kenn munta doxal àdduna lu dul ay chiffre.
Ay si.
Voilà. Nit koo gis ci àdduna dafa am bis bu mu juddu, am waxtu wu mu juddu, am tur wu mu tudd. Tur wu mu tudd dafa am chiffre bu muy tollool. Bis bi mu juddu dafa am chiffre yu mu tollool. Année yi kii dafa am chiffre yu mu tollool. Léegi nag chiffre yooyu, wa samsu tajri li mustaqarri laha saarika taqdiru hasir xalim wal xamaru xadarnaahu manazila xatta xaada kal xurjoonil xadim laa samsu yanbaqi laha an tudrikal xamara wala laylu saabiqu anhaar kullun fi falak. Loolu laa bëggoon a indi falak, maanaam ci ilmu. Léegi nag tourneur boobu ci la biddiwu nit ki di ñëw. Fii nag am na nit ñoo xam ne ci jamonoy sedd seen wërsëg ci lay gën a yolom, ci jamonoy tàngaay seen wërsëg dafay xaw a dëgër.
Mbiri dëgg.
Am na ñoo xam ne ci jamonoy tàngaay seen wërsëg sax buñ day seetlu ci seen liggéey day mel ne dafay gën a yolom. Am na ñoo xam ne tey couleur couleur man dem naa ba nga xam ne xam naa man ci ni may seetloo sama bopp.
Couleur.
Maanaam boo amee xam-xam yooyu di ko seet di ko vérifier, man dem naa ba xam fi mu ne couleur boo xam ne fi mu ne bu may lijjanti dara tam wóor ma ne mën naa dëgër, bu ma ko solee day sotti.
Day sotti.
Su ma banquee, su ma nee kat jox ma sama yére am xaalis bi, wallahi asim loolu laa koy wax.
Di ko xamee.
Jox ma sama yére am xaalis bi rek dama koy jox. Su ma ko solee journée boobu bég laay def di am xaalis.
Ok, foofu tamit bëggoon naa fa ñëw côté couleur.
Ci couleur la.
Parce que damay gis couleur rouge léeg-léeg nit ñi di ko gaafal te sëriñ si bëgg lu rouge tamit, lu ko war?
Voilà. Xam nga couleur rouge tamit dafa am.
Ba oto bu rouge tamit dañ koy gaafal sax teg.
Non, oto dafa am oto yoo xamante ne yow ci sa bopp mën ngaa am oto couleur bi yow ak couleur bi ak oto bi dëppoowul.
Waaw.
Nga jël ko jox ko maa Demba Njaay male wala nga jox ko lëx-lëx mi, couleur bi ak moom ñu compatible.
Waaw.
Yow da nga am say couleur, kii am ay couleur am.
Waaw.
Yow nga am ay chiffre, kii am ay chiffre am. Yow nga am ay sarax, kii am ay saraxam.
Waaw, ki am
Fii ne am na ñoo xam ne bu ñu rendee dañuy am jafe-jafe, dañuy daal di am ay naqar, dañuy triste daal, ay mbir yu diis moo leen dikkal.
Waaw.
Am na ñoo xam ne fii ne bu ñu jaaxle woon ci àdduna lu ñu mën a doon, bu ñu defee sacrifice rendi dem seen yoon. Man fii ne bu ma rendee ñeme na maa leb lépp lu ne xam ne dina affaire bi dana baax.
Ñeme ngaa leb. Day baax.
Waaw, parce que xam naa su ma yoon dama koy xam, damay wóor que ne man fii ne nii li ma feebar feebar bu ma amoon sarax sàngam bu ma ko defee lii day am, maanaam damay am xaalis fan yooyu.
C'est Day am xaalis.
Su ma gëjee rendi damay banque, da nga koy xam.
Day baax.
Noonu la amee ñoo xam ne rendi du seen affaire. Togg ndawal gu ñor en général nag fu la rendi bone ci yow, maanaam lu yemb ba pare ngay saraxe, maanaam mburu, beñe wala yàpp bu ñor, comme dem ci dibiteeri bi jënd dibi saraxe.
Waaw. Boobu dansé.
Boobu mooy bi baax ci ñi nga xam.
Boobu.
Voilà, loolu képp koo xam ne kay sa remarqué nga sa bopp ne waroo rendi, ah, bul sarxe soble su ñorut, bul sarxe gerte gu ñorut, dégg nga, bul sarxe ay xeeti guraak, maanaam
Waaw. Bul saraxe soble su ñorul. Bul saraxe gerte gu ñorul. Ay gura.
xeeti yu maanaam yu ñorut yëpp da koy laalaale.
Da koy laal ay ñoom pomme banana yëpp da ci duggaat.
Da ngay sarxe beñe, di sarxe lu mel ne cere wala laax wala dibi.
Beñe. Cere. Wala
Te loolu noonu mën naa la cee jox ay tegtal. Bu fekkee koo xam ne rendi baaxul ak yow, da nga nekk sëriñ buy sikar, nga xam ne turu Yàlla wi nga yor dafa baax ci deret ba pare yow sa tabiya nanguwul rendi, da ngay wut ndawal di ko sarxe, ndawal gu ñor.
Waaw. Waaw. Ndawal.
Bu dee ko yor place bëgg mbooloo, ndawal gi nag mbooloo lay tàggat toujours.
Gu ñor. Mbooloo, ok.
Boo koy sarxe tamit ki nga koy sarax da nga koy bett.
Danga koy bet bu mu ko foogee quoi.
Waaw, da ngay dem jënd ndawal dibi def ci lépp, defar laxas ba mu jekk, nga fekk dof bu toog, da ngay dox ba tolloog moom, nga xam ne da lay wóor ne kii boo ko joxee rek dana kontaan, nga jékki-jékki jox ko ko rek dem.
Dem.
Da nga koy bett di ko ko jox. Loolu dafay tàggat mbooloo ci nit ki, dafay faj aajo. En général bu dee nitu marché nga, soo ko dee def tamit ma da ngay gañ a marché. Bu fekkee koo xam ne nag sa tabiixa nangu na rendi, kooku saa boo amee jafe-jafe wala nga am loo bëgg, da ngay taxaw rek bala ngaa rendi nga fas ci jaamu Yàlla daal di rendi.
Dangay gañe Parce que jaamu mas
Boo ko defee rek incha allah da ngay gis sa mbir yëpp di yomb.
di yokk.
Bu dee nag ku sa tabiixa tamit ànd ak rendi, fi mu ne boo amee coow looy bañ mu siiw, boo demee jënd gerte xott nga sarxe.
Gerte.
Mais dafa am technique.
Technique.
Bu fekkente ne nit ki dafa bëgg, dafa xam ne am na cat ci yaramam,
Am na cet ci yaram.
am na cat ci yaramam, bu ko neexee danaan nii tey la lan, dimanche, lundi, Mardi. Kon ñu ngi ci mardi, am naa 3 fan ci semaine bi, nga dem jënd 3 kilos yi gerte. Boo ko jëndee, au lieu nga sarxee 3 kilos yi noonu de, da ngay jël def koy su mbuus wala nga fekk nit ñi toog rek nga tibb. Gis nga buñ tijjee gerte gi rek yow, maanaam cat li day dañ.
Tal na la rek. Cet
Maanaam bu gerte yëpp génnee doom yi rek, bu doomi gerte yëpp génnee xott wi ko tëjoon rek, yow say mbir day da ngay gis cat li day dañ.
Ubbeeku daal.
Bu fekkee nag koo xam ne coow ngay tëj, maanaam da nga ne hii ndaw si ma doon waxal démb di ma vidéo moom ko génnee wala nangam, da ngay dem jënd gerte xott gu diis, comme par exemple nga jënd 50 kilo, takk ko ba mu dëgër ci benn saako, jox ko benn nit.
Coow nga. Jox ko benn.
Waaw, dégg nga, boo koy joxe tamit nga yéene ci coow lii ma topp na topp gerte gi dem.
Xam naa na topp.
Soo ko defee fi mu ne da ngay jëkk da ngay mën naa bokk ci sababu mu naax saayal coow li. Moo tax yooyu yëpp ay xeetu li sa émission bi la delluwaat muy tegtal. Lu nekk dafa am tegtal. Voilà, Yàlla sax daf ne la jullil tisbaar, jullil tàkkusaan, jullil timis. Waaye man ngaa julli fajar ne kon naan xam naa affaire bi. Bu tàkk tisbaaree boo delluwaatul ci tegtal yi da ngay daanu, ndax ba nga defoon ci fajar bokkut ak bi nga defoon ci tisbaar.
Da ngay daal woote.
Nga jóge ci tisbaar gi ne def naa ñaari julli, kon troisième bi comprendre naa ko, Yàlla wax na ñu julli, nga dem timis ba nga defaat même chose, da ngay daanu, parce que def da nga respecté wu tegtal yi.
Da ngay
Lépp ci ay tegtal la tolloo.
daal ay tegtal.
Noonu la, ay tegtal la yoo xamante ne da ngay xam heure, chiffre, destination. Boo ko defee rek affaire bi day yomb ci yow.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis émission bi nga xam ne que émission pour waa diaspora bi la, ndax kaañ bu rëy li naan dal ci kaañ wala kaañ dal ci yow, kaañ dal na seen kaw, parce que yoon bii GP yi li ngeen doon envoyé di ci son nag jot naa ko jotuma ko, amal Pastef tuuti fekk ko fi mu nekk nga gis ko. Bu dee yaa ngi Belgique nga xaar ko tuuti mu ñëw, bu dee yaa ngi France nga ñëw. En tout cas daal numéro bi leer na ca WhatsApp bi, di nga ko jot moom ci boppam jëhëran ñu tegtal la fi mu nekk bu baax a baax, nga ñëw gis ko wax ak moom ci lépp. Parce que boo gisee bëgguñu ko dagg, yi muy wax yépp dafa am njëriñ te buñ ci bàyyi mën na ci jeexal émission bi bu baax a baax. Mais bi may ñëw Cheikh Bara mooy wàllum kayit ki nekk bitim réew nga xam bëgg naa gis nii ngay ñëwee France di ñëwaat Sénégal di dem ak a dellu. Am na ñoo xam ne que buñ ñëwee dellu day jafe te namm nañ seen njaboot wala seen njaboot namm leen. Ñi problème mu kayit lan am, ñeneen ñi problème mu liggéey bu baax lan am, ñeneen ñi xeetu yàqu-yàqu dañ leen a dott, ñeneen ñi dañ leen a naawtal. Xeet boobu daal loo ci man pour ku la gis foofu?
Waaw, mbirum këyit dafa am, xam nga, ay mbir yu bokkut.
Waaw,
Man nag damay xaw a wuuteeg ñu bari ay waxin.
ay waxin.
Mooy nangam ñaanal la nga am këyit, loolu du problème. Gis nga këyit boo ubbi ko Yàlla dana la yombal këyit.
Waaw, ba ubbi ko.
Boo tëjoo mooy waral nga tëju cim réew, doo mën a génn, doo mën a dem fenn.
Waaw.
Ay ati at loo yaakaar, même gis nga foo fekk ku ñàkki këyit, noonu lay ñàkkee xaalis, noonu lay ñàkkee jigéen ñu ko nopp, noonu lay ñàkkee woote nit ñi wuy si ko, noonu lay ñàkkee nit ñi téléphone am sax du sone ñaareel.
Noonu lay ñàkk xam. Ndeysaan, wala ñu jaawale ñëw
Parce que li ko téyee këyit yi du loolu kese, dafa tëju.
bu tëju.
Ki ubbi ko, jigéen ju ko gis nopp ko, góor gu ko gis nopp ko, muy am xaalis ci poosam, day am këyit. Te li ma la wax ni ñoom moodu moodu yi nañ xoolante ci seen biir, ñi ñàkk bayre ci seen biir dañoo ñàkk xaalis, dañoo ñàkk këyit.
Di am kii danoo ñàkk xaalis.
Ñi am bayre ci seen biir fuñ tom ñu jaar ñu ne ma nga nañ def nii nii nii, am nañ xaalis, am nañuy këyit bay lijjantiwaate. Loolu mooy àdduna. Loolu nag ñaari secret ci nekk. Mooy benn bi mooy da ngay baax jëm ci nit ñi.
Ñaar. Waaw, rafetal sa xol.
Ci biir nit ñi nga baax jëm ci ñoom, di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet, këyit yaa ngeeg ñoom, lépp a ngi ci nit ñi. Léegi ñu ne la sama càmmiñ xam na diw, nañ dem def ko nii def ko nii.
Def ko nii.
Waaye boo añaanee jëm ci nit ñi dëgëral, loo jublu Yàlla dëgëral ko, parce que da ngaa dëgëral jëm ci doomu aadama yi.
Bëgg na kenn du fi amee lu baax daal.
Loolu moom du lu ñuy sangoo, du lu ñuy takk, du lu ñuy naan, comportement la.
Comportement la.
Dafa bari nit ñoo xam ne ji koy cuuc lañ yor, mooy cof ta daw.
Cofta daw.
Waaw, saa yoo leen séenee ci ginnaaw nit ñi rek, maanaam yittee leen fa bàyyi.
Yitte leen bu jeexee talatu.
Loolu mooy nit koo xam ne dafa jóge ci doomu aadama delluwaat ci jikkoy mala, mooy kii ànd ak nit ñi ngir intérêt.
Ngi int.
Nit ñi dañoo yeggaat foo xam ne mi ngi mel ne xar, jikkoy bàyyi ma yi, xar yeeg nag yeeg mbortu yi.
Bëy yeeg yooyu.
Saa boo séenee mbotem xar di daw di topp ci ginnaaw xar, daa bëgg a nàmp.
La bëgg a nàmp.
Waaye saa bu nàmpee ba yëg ne fer na, xar mi mu doon nàmpe bu ko romboon nii du ko faale, te bu dof dof loo sax mën naa yëg sëy ko, lijjanteetu ko. Doo gis mukk xar yu màgg nga naan kii mooy yaay ak kii mooy yaay, faale wuñ ko, secret yaay dee na ci seen xol.
Amuñu xel.
Saa boo gisee xar muy lijjante yaay, nàmp baa tax.
Nàmpaat.
Doomu aadama yi nag ñaareel dafa am nit ñoo xam ne fuñ la woo rek xamal ne intérêt lañ lay doyee. Foo leen seen ñi ñëw ci yow so intérêt lañ lay wax. Loolu ñooñu ay mala lañ, ay xar lañ.
Ay mala la.
Loolu nag du jëflante bu rafet. Te ñi mel noonu ñoo yàgg cim réew, ñooy am jafe-jafe tudd doom sax boo ko bëggoon a def, maanaam doo ko.
Aw 30 000 mën nañ la cee tëj ci kaso bi parce que nit koo jaral mu lay fayal amul. Loolu jafe-jafe la boo xam ne boo nekkee cim réew, maanaam Yàlla dogal nga jóge fa tukki ci yéeg ab avion mu daw 8 heures de temps nga wàcc, nga xam ne la nga fa gis ci nit ñu ñuul da nga leen di wàññi.
Jafe-jafe Yàlla na ci Yàlla musal.
Ña nga fa gis ci nit ñu ñuul ñi ngi ci mën a wax ñi dama ne ñu ne ah da nga leen di wàññi. Ñi nga naan dama ne dane ah ñi ngi ci bokkalaat ay xalaat ak i pas-pas ak i gis-gis dafa tuutiwaat.
Dafa tuutiwaat.
Soo ci boolee nag bëgg a tëju, daanaka nag sa waay da ngay daal di yàq sa àdduna.
Bëgg tëju. Àdduna bu métti ngay dund.
Voilà, da ngay daal di yàq sa àdduna. Il faut ku tukki moom, il faut nga tijji ko, dem ci association yi, dem ci daayira yi, participer, di dem ci manifestation politique yi, di dem ci di jéem a bokk ak gaa yi dund.
Nga tijji ko.
Loolu mooy tax doo kale.
Bokk gay dund.
Mais soo ñëwee yow dem, li ngay gis ci nit ko ñuul daa tuuti, li ngay gis ci africain tuuti la. Africain yi ñi ci sénégalais dafa tuuti, sénégalais yi ñu ngi ci dëkk Njàmbur wala Kajoor wala Bawal ñu tuuti la waat.
Ñu tuuti la waat.
Soo ca bëggee dolliwaat naan kii murit la du ma wax ak moom, kii tijaan la du ma wax ak moom, wala kii day naan sàngara sax du ma wax ak moom, wala kii, maanaam dugalaat sa bopp foo xam ne da ngay dem ba mu yàgg buñ la doon néewal doole doo gis nit.
Yëguma leen. Kii daf ma ëppale du ma wax ak moom. Mbir.
Da ngay dem ba àdduna bi li muy rëy rëy mel yow yaay dund. Comprendre? Kooku boo amee soxla du faju.
Comprendre day metti.
Il faut nit ñi di ubbi seen bopp di dugg ci doomu aadama yi. Nit ñi nag la secret ba ca góor ga waxoon rek, ku leen jox seen bopp, ku leen jox sa bopp ba mu jeex, nga xam ne ngaa jël sa bopp jox ko nit ñi ba mu jeex, da ngay torox.
Da ngay torox.
Waaye boo leen bàyyee bañ jeex, da ngay xal.
Da ngay alko.
Waaw, da ngay ànd ak ñoom, waaye xam ni ngay ànd ak doomu aadama yi, waaye kenn mënta dem sans nga ànd ak nit ñi. Nit ñi nitay garabam, waaye nit ki nitay posonam.
Léeg-léeg ñu lay lor, léeg-léeg ñu lay jëriñ.
Loolu moom benn xam-xam laa lay wax.
Nit ay poson.
Bi ci des mooy nit boo ubbi ko ci wàllu wërsëg, ay këyit, ay yu mel noonu, dafay yomb.
Ay kayit.
Man mbooleem ñi ma woo ne ma dama am problème mu jëkkër, dama lay jox sangatu ubbi ko, sangatu bayre, sangatu muslaay.
Dafa yomb. Sangatu muslaay.
Boo sangoo bu yënguwul ma delliwaat, ñaareel da ngay daal di gis ne ah am na ko ma gis de, waaw mujj nañ ma maye.
Nga dolliwaat.
Loolu ngay dégg.
Waaw.
Bu dee kuy wut place it mën ngaa laal, parce que nit ñi seen tilimaayu yaram moo bokkut.
Am na ku nekk Italie,
Am na ñoo xam ne
am na kon sant Fall ku nekk Italie, moom nee na ah bagage Cheikh Bara fu ma ko laale daal damay téye xaalis ba sant bu baax a baax a baax, sa xarit bu yàgg la sax.
waaw du jeex, du jeex. Am na ndaw su la daan woo France naan la sëñ Baara sangatam yi damaa sangu ci bis bi, nooy bu ko tudd.
Sanga tamit waaw aji waaw dama tuddoon tur bi léeg-léeg moo tax bëgguma tudd.
Am na sangu ci bis démb woo na ma ne ma may nañ ma jëkkër.
Ah
Waaw, dama doon woo fan yii yëpp jotuma, gis naa benn audio bu ma bàyyi bi ma koy yëgal ne ko maa ngi ñëw Paris, bu ko tudd, bu ko tudd, maa ngi ñëw Paris.
as waaw non compté naa ko.
Daf mi ngi may naa ma dañ maa doon maye, wax naa la ba sonn dégguma ko. Ma ne ko ma xool audio yi ma mujj yónnee ma dégg ko ci.
Ndeysaan ndeysaan.
Noonu la demee. Loolu tax amul nekkuma fi di bindi turu góor ak turu jigéen, dama ko jox sungu fii rek ne ko sangul.
Ñu yóbbu nekk saw
Bi mu sangoo ne ma ci bis bi damaa sangu ñu woo ma. Après mu am liggéey bàyyi fee ab day mujj dundu gu xat gi daal da nga ciy génn, Yàlla di la yombalal lépp.
day da ciy génn. Kon daal jigéen bu am problème mu borom kër yëpp.
Voilà, muy borom kër. Léegi nag bu dee affaire léegi-léeg nag nga gis koo xam ne permis yi da ngay gis ko danaan man déposé naa, bu ma déposé tey tey buñ ma dàqee, kooku nag da ngay dox xaatim toog liggéey ko moo loolu moom jar na ko.
Permis dañ ciy sonn. Da ngay dox xaatim. Waaw.
Wa ilaa dama am waa Amérique yi ñoo ma ko ëpp luñ ma koy wax, damay dem face à face la xaw ma, mooy damay jàkkaarloog juge bi wax ak moom. Kooku itam waaw loolu day jar dog xaatim.
Face to face bi waaw.
Bu ko defee boo yeggee bu la séenee ngay ñëw rek mën naa am sax couleur yére bi ngay sol sax moo koy attiré, wala parfum, wala sax Yàlla daal dina toj xolam dugal la ci.
Dox xaatim moo koy attiré. Dugal la ci.
Képp nag koo xam ne da ngaa amut sëriñ bu la ñaanal, nga jëm ci barab yu mel noonu nga xam ne wàccuwaay nga fa bëgg te ragal ku la fa toroxal, bëgg fa résultat, moo xam permis, moo xam ngay dem face to face, moo xam nga jóge sa kër na tey moom këyit laay wuti.
Ragal ko la fa. Waaw. Tey moom kayit bi laay wuti te bëgg naa ci am ndam.
Da ngay def boo sangoo ba noppi ba defaru ba nga xam ne dem rek moo des, da ngay jóg taxaw di dox di dem, daal def 50 bismillahi rahmaani rahim.
Waaw. Jóg taxaw di dox di dem. 50 bismillah Rahmaan mooy 50.
Waaw, 50 bis bu dee gis moo la woo, wallahi boo demee da nga ñëwaat.
Waaw.
Bu dee da ngaa jëm ci ku bañ ku la koo ragal, boo demee da nga ne kii du moom. Bu fekkee da ngay dem di wuti dara, incha allah da nga ko indi te doo accidenté ci yoon wi, doo am.
Na
Gis nga loolu, gis naa ci sek ci nettali yi fu ko Alaaji Malik jëfandikoo, gis naa fu ko Baye Ñas jëfandikoo, gis naa fu ko Sëñ Tuubaa jëfandikoo, gis naa fu ko maam Magey Njare, maanaam mag ñëpp muy secret bismillahi rahmaani rahim.
waaw. 50 bismillah Rahmaan rahim.
Te booy xool wa innahu mina Suleymaana innahu bismillahi rahmaani rahim. Suleymaan mi ëppoon nguur ci mboole mbindeefi Yàlla yi, Yàlla ci moom la rotaloon bismillahi rahmaani rahim.
Bismillah Rahmaan
Nit du ko def di am jafe-jafe. Booy tëdd guddi foo ragal, réew moo neexut ci yow, moo xam ne wóorut, 21.
rahim. Waaw. La 21 bismillah Rahmaan rahim booy tëdd.
Bu dee bëccëg goo xam ne da nga ne jar, maanaam bu dee da ngay nelaw na nga xam ne da ngaa bàyyeeg sa bopp Yàlla, nelaw ngay def mën amatoo pexe, 21 la.
Waaw. Waaw. 21 bismillah Rahmaan rahim.
Bu dee nag am ngay pexe, bëgg Yàlla kàttanal la ci pexe yii, 50.
50 50 ngeen bàyyi ko ngeen fonk ko.
Jàpp leen loolu ngeen fonk ko. Sëñ Touba nekkoon na Gabon ba mu yàgg xel mi nekk ci benn lieutenant Benn leet naa gendarmerie bu nekkoon foofu boo xam ne dafa soxoroon ci moom nag, bu ko masaan gis da koy cii bu toog. Yooyu sëñ Tuubaa ne xaaral, damaa bëggoon daa, xaaral ma ñëw seeti ko. Bi mu ne bërët jëm ci moom, dafa def 50 bismillahi rahmaani rahim. Loolu sëñ Tuubaa ko wax. Ne ma def 50 bismillahi rahmaani rahim yegg ci moom. Bi ma yeggee dafa tiit. Jóg taxaw ne ma waa yow da nga may seet si man, da nga may seet si, da ngaa jékki-jékki rek xalaat ma nii. Loogi wax ma loo bëgg ma defal la ko. Wax ma ko.
Teg fee noonu.
Sëñ bi ne tekk ba mu yàgg mu ne ko daalaa bëgg. Nee na mu dem daw wut encre defar. Bi mu ñëwee xol bi yedd ko ne ko yow yaa waxoon ne yaa jaayante woon Yàlla ne lépp lu nekk ci loxol nasaraan yi bàyyee nga ko. Mu doog a jël ko gas ko suul ko. Jëfandikoo wu ko. Waaye loolu pour wax la rek ci nettali yi nga xamante ne am nañ ko, sëñ Tuubaa jëfandikoo na loolu. Muy bismillahi rahmaani rahim.